Mbokki téléspectateur Kewel Info, mbokk yi, jamono jii may waxee ak yéen ñoo ngi arène nationale fi nga xamante ne nii nag tey la fa Balla Gaye 2 war a janook yalmbin bi moo di Siteu, doomu jàmm gën bi. Waaye mbokk yi, bis buy dina doy waar, dina ala daw mi, ndax boo xoolee kii di Balla Gaye 2 ak kii di Siteu, ñoom ñaar ñëpp dañoo jël bis bi daal di koy teg ci mystique. Waaw, man Fallou Lambalog beleen ni jinne maa la wax loolu, ndax kii di Balla Gaye 2 li muy utiliser ci combat bi baax na trop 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 ci moom. Ki nga xamante ne nii tamit moo di Siteu, li muy utiliser tamit ci combat bi baax na trop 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 ci moom. Gars yi, fi mu toll ni 50-50 la, ndax jour bi nga xamante ne ni Balla Gaye 2 open press la doon def, jour boobu noonu bu soufflé woon combat bi, Siteu da koy daan. Waaye nag bu fekkante ne ni ba nii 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 fi ma toog nii di wax ak yéen mbokk yi, làmb ji 50-50 la. Xanaa xamoo Xalil, maanaam mystique bi nga xamante ne moom moo war a am tey arène nationale moo gën a garaaw 100 000 yoon mystique bi ñëwoon démb arène nationale diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Ndax Ada Fass démb lëg Daawur Mbay da ko gunge si, lëg Daawur Mbay daa ànd ak Ada Fass indi ko fi nga xamante ne nii moom moo di arène nationale. Ñoom waa Fass ak ki nga xamante ne nii mooy Ada Fass xam na li ma koy wax bu baax a baax a baax a baax. Waaye tey jii nga xamante ne nii Balla Gaye 2 ak Siteu ñoom ñaar ñoo war a jàmmaarloo, mbokk yi, bis bi dina doy waar, bis bi dina yéeme.
Siteu ba mu gisee loo gis?
Aha, Siteu ni ma ko gisee mbokk yi, li muy utiliser nii ak taxaayam ak ni mu ñëwee, mbokk yi, loolu amul fii ci réew mi, déedéet. Xeetu gàllaaj yii ma gis nii ak xeetu mystique bii ma gis nii, lii ci dëkk yi ret la am, comme ginnaaw ay maanaam nga tudd ay ginnaaw Thiès, ginnaaw Touba Toul, wala nga tudd ay biir Jonwaar ak biir Caare ki Fimela. Yaakaar naa ni gàllaaj boobu noonu Siteu yor foofu noonu lay bawoo. Balla Gaye 2 nag moom it gàllaaj bi nga xamante ne nii tamit yor na ko, yàgg na koy utiliser. Waaye am na ci loo xamante ne nii tey jii mbokk yi dañ ko koo digal. Balla Gaye 2 génne sarax soosu, sarax soosu noonu nag mu génne baax na ci moom lool. Waaye li ma la mën a wax mooy lamb ji, tant que arbitre newul prip, munoo xam kii daan. Waaw, bu arbitre bi nee prip, di nga xam ba xam ndax Balla Gaye 2 mooy daan, wala nga xam ba xam ndax Siteu moom mooy daan. Ndax kii ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay mara Siteu, bu arbitre bi nee prip, ñoom foofu nañ mënee, dañoo mën digg géew. Mara Siteu yi, pour nga ngemb Siteu laal suuf ci géew, problème la. Mun ngaa am ndam nag ci kaw Siteu, mais pour ngembam laal suuf ci géew problème la, ndax ñi nga xamante ne nii ñoo ne ay mara Siteu dañoo mun digg géew bu baax a baax a baax. Siteu doon na tamit koo xamante ne nii tey jii nii booy tudd bëre ba am na fa, booy tudd xeex bi am na fa, ndax dafa yor freinage gauche. Freinage gauche boobu noonu mu yor, mbër mu ko mus a jël daw nga jébbalu. Boo jébbaloo ñëw, Siteu bu la dóorul tànk da lay takk, daal di lay gàll tànkam ci ginnaaw, mel ni ku lay caxabal. Bu boobu bañee xar jéppet lay doon. Xam naa ne nag am na doole, liggéey na ko xar, ndax xar Balla Gaye 2 yomb na, ndax gàll tànk Balla Gaye 2 mu jàll yomb na. Kon li ñu mën a xaar tey si Siteu moo di gauche freinage boobu noonu muy freiner li nga xamante ne nii moom moo di mbëri. Balla Gaye 2 tamit bu fekkente ne ni bëgg naa daan Siteu, bu mu xeex ak moom xeexu làmb, xeexu mbedd, maanaam gauche droite avalam yooyu noonu muy dóor, déedéet, d'accorduma ci. Te tamit bu mu mëpp mukk ne day daw dem songu ji Siteu, bu ko defee mun naa jël coup toog mbaa mu jël coup làmb ba daal di fay yem wala ardo am. Balla Gaye 2 boo bëggee daan Siteu, léwa tool ak moom, jàpp ba mu baax, ba mu leer ne jàpp nga, nga doog a xeex ak moom. Loolu boo ko defut, gaw ma ni mun ngaa daan Siteu. Say gàllaaj yi nga xamante ne nii yaa ngi koy utiliser, Siteu mënta daanu ci gàllaaj. Xeex moo koy daan, wala nga bëre biñ la xamee ne mën nga ko, nga ñëw utiliser ko daan Siteu. Siteu mënoo daan Balla Gaye 2 ci gàllaaj, loolu mënta nekk. Sens nga am, sens bi nga am nag, nit ku ne am na sens. Muy am nga sens Yàlla ànd ak yow, am nga sens xale yi bëgg la, am nga sens tamit ci loo dugg mun cee génn. Waaye sa gauche freinage boobu bu daanut Balla Gaye 2, dooroo ko tànk, gaw ma tamit nga daan ko ci mystique. Xalil, ba nga laaj ma leneen.
Balla Gaye 2 dugg si na, mais Balla Gaye dugg si bu ñu gis. Dafa am ay mara yu àndal. Man sama xel dafa tey daal. Balla Gaye comme si que combat bi daf ko jëlee mystiquement daal.
Waaw, Balla Gaye 2 bi mu dugg see, boo xoolee Balla Gaye 2 ni mu dugg see ak ni mu ñëwee, muy lii mu indi, yàgg na koo indi, yàgg na koo indi ci làmb, waaye indi wu ko contre ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Niang.
Déedéet, waaye contre ki nga xamante ne nii moom mooy Siteu, Balla Gaye de daanu ak ku ko rey la yemale, ndax Siteu moo ma daan rek. Loolu niñ koy déggee day xaw a ñaaw, ndax Sa Thiès moo daan ki nga xamante ne nii moom mooy Siteu. Te Balla Gaye 2 may wax ak yow, titre couronne bii nii mu yor nii bëgg koo perte, muy empereur des arènes. En plus bëgg na cee dolli li nga xamante ne nii moom mooy couronne titre royal bi nga xamante ne nii moom la Modou Lo yor. Looloo waral Balla Gaye 2 ni mu dugg see nii tey jii nii, dañ koy xool si saxaaba yi nga xamante ne nii daan nañ dem guerre, niñ daan guerre yi jee, niñ daan ñëwee, rawatina nag bis boo xamante ne nii dafa tombeek bis bu doy waar, bis boo xamante ne nii tey jii bis bi daanaka daal maanaam lépp loo ci doon def, dem seeti sëriñ wala nga dem si imam, boo si doon takk jabar sax dalaa na bul takk jabar, boo ci doon ngénte dalaa na bul ngénte. Bis bii nii dafa doy waar, te bis bi doy waar bi mu doy waar mooy pour nga yor couronne gagné ci problème la, problème bu rëy la. New ma nag du gagné, mais pour nga yor couronne gagné ci bis bu mel nii, problème bu rëy a rëy rëy la. Waaye sarax si nga xamante ne ni Balla Gaye 2 mu ngi ko doon génne léegi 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 avant muy départ, billaahi sarax soos sarax su baax la, te sarax soos noonu mun naa jàppale Balla Gaye 2 ci làmb ji.
Siteu ba mu dugg see stade bi riir. Gars yi yuuxu. Mu am confiance tey jii nii, Fall, loo yëg?
Siteu bi mu dugg see stade bi riir, gars yi yuuxu, moom nee na day jël li nga xamante ne ni moom moo di couronne bi, titre empereur bi wala trophée bi ñu si teg, yóbbu ko jonwaar, ndax nee na ngembam lii dafa cher te dañu koo samp. Tey Siteu noonu la ñëwee, noonu la wonee. Séeréer si tamit wone nañ ni bis bii nii ñoom ñoo ko moom, seen bis la, Siteu kese moomu ko. Loolooy problème mu Balla Gaye 2 fi mu toll nii. Ñi ngi naxante nag, kenn ku nekk yaa ngi nax sa morom, kenn ku ne yaa ngi saraxe, waaye arbitre bi bu nee prip, ah mara day MC. Waaye Xalil.
Mais Fallou, am na lu ma gis de.
Xalil, loo gis?
Fallou, am na lu ma gis.
Loo gis?
Am na ñu ma gis ñoo xamante ne si ci combat Balla Gaye Tapha Tine. Ñëwoon nañ, mooy faskat yi. Mooy ñu ma la woon sànq bi ma la wax ñii ñan la. Ñooñu nga xam ne fas rek la ñuy def.
Waaw, gars yi dañuy fas, waaye tamit Siteu daa doon doomu séeréer boo xamante ne nii boo ko fasee mun na koo tekki, ndax gisoo lim gàccoo, fas du ko jàpp. Déedéet, li mu gàccoo fas du ko jàpp. Maanaam lamb ji tey ji mystique li ma la wax samay biir wax laa lay wax. Siteu ëppale wu ko Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 ëppalewul Siteu mystique, 50-50 la.
État physique yi.
État physique yi, macha Allah, doy na waar, ndax Siteu am na benn peeru doole boo xamante ne nii Siteu moom si jëmmu boppam xam na ni musul am doole ji, ndax daan Balla Gaye 2 moo dàq 14 milliards. Balla Gaye 2 moom it am na peeru doole boo xamante ne nii gëj na koo indi bu yàgga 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 yàgg yàgg ci làmb, moom la Balla Gaye 2 indiwaat, ndax Siteu ma daan rek loolu jar na sax bàyyi làmb. Noonu la état de forme yi actuellement demee, te noonu la ko booy entraîné. Siteu ki nga xamante ne moom Siteu moom doole xol la yor, Siteu Baay Faal la, xol bi moo am doole. Balla Gaye 2 ngëm-ngëmam mooy doole. Kon moo tax journée bi tey day doy waar. En tout cas daal Balla Gaye 2 bu bëggee daan Siteu na ko jàpp ba mu baax, dóor daal di bëre. Siteu bu bëggee daan Balla Gaye 2, bu mu ko may mu xalaat, bu arbitre bi nee prip na dox ci kawam. Man maay wax ak yow, bu arbitre bi nee prip na Siteu dox ci kaw Balla Gaye 2, lancé koy coup, Balla fayu, lancé koy coup, mu sëgg cherché tànkam siggi. Bu ko defee ndam am. Lii man maa la ko wax. Waaye tant que arbitre mu ngi naan prip, ñuy téye Siteu naan ko xaar ko wala na mëbu Balla Gaye 2, gisuma ñaari mbër boo boole woon Franc ak Modou Lo, ah ñu war a jàkkaarloog Balla Gaye 2, bu Balla Gaye 2 mëbee, bu ñëwee sa kaw nga reculer. Loolu mbindeef attanu ko, mbër attanu ko. Kooku gaynde la, te gaynde gi muy wuyoo moo nekk ci moom. Waaye tey day daje xale boo xamante ne nii fi mu tolloon moom bay bëre ak Mouhamed Ndaw Tyson, doon bëre ak Moustapha Gueye ak ki nga xamante ne ni moom mooy di yeneen ñi mu daan, foofu la Siteu tollu jamono ji. Ba pare sens daa nekk ci moom. Loolu laa lay wax, waaye kii daan Yàlla rek a ko xam. Kenn ku ne ni nga mën a def ba daan, loolu laa wax.
Ñu toppal gars yi lépp luy xew arène nationale. Kewel Info ñu xaar ñu. Ba keroog chute bi di am.
Waaw, léegi nag ñu toppal gars yi li nga xamante ne ni moom mooy lamb ji fii ci arène nationale ak Kewel Info. Téléspectateurs yi, capp leen foofu seen loxo, teg seen baaraam. Lépp lu ma gisaat rek dinaa làqatuwaat ci ruqu, ñëw décortiquer leen ko, waxal leen ko. Mu doon initiative bu bees tax loo xamante ne nii nañ ko fas yéenee doxaleeg yéen, Habib.
Mais Fallou, est-ce que Siteu bi ma gis dina reculer Balla?
Siteu nii tey incha Allahu rabi ndam la soxla. Ndam li mu soxla nag mooy day xaar ba arbitre bi ne prip, lu mu laaj mu doxee noonu. Mun naa reculer, mais reculer bi muy reculer day déplacé wu à droite complètement. Moom Siteu tey noonu lay reculer. Bu ko Balla Gaye accéléré, dina teggi benn tànk ci ginnaaw, lancer coup.
Siteu tey noonu la ñëwee te loolu lay bëre tey bu neexee Yàlla ak Yonent bi. Kii di Balla Gaye 2 moom si jëmu boppam tey li muy fas yéenee bëre tamit noonu lay demee, ndax arbitre bi bu nee prip, lépp loo xamante ne ni Balla daan na ko def ci làmb dina ñëwee noonu. Mais tey daa laaj calcul, tey daa laaj changé.
Mais Balla, est-ce que du moytu caay-caayu coup Siteu?
Balla Gaye 2.
Est-ce que loolu dina baax ci moom?
Balla Gaye 2, heure boo moytoo caay-caayu kuwu Siteu doo ko daan. Siteu, heure boo ko bëggee daan, il faut nga encaisser gauche boobu noonu ba mu yëg ni encaisser nga ko, nga jàpp doo ko liggéey ak moom, ndax boo jàppee da ngay daan.
Man Siteu, gars yi dañ naan day daw, day reculer, mais man jàpp ma ne day reculer, dama jàpp ne stratégie bi.
Loolu stratégie la.
Bu muy bëree pour am fu mu tuusee adversaire am la.
Loolu stratégie la, te tamit Siteu day bëree ñaari façon de stratégie, muy consigne mara, muy ay tegtal, ak consigne yi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay manager am. Man na dégg naa muy wax benn wax boo xamante ne nii ci làmb ji, dani ay àndandoom nañu ko bàyyi mu dem, mu dem jëfe li nekk ci xelam. Boo ko defee daanu. Yalmin bi yow li nekk sa xel, heure boo ko jëfee daanu. Gis nga ñi la daan digal ngay am ndam, ñi la daan digal muy demee noonu, continuer di déglu seeni wax. Un équipe qui gagne, on ne le change pas.
Tamit duñ ko bàyyi mu ñëwee stratégie moom boppam.
Siteu, boo ñëwee sa stratégie bopp da ngay daanu. Munoo ñëwee sa stratégie bopp. Balla Gaye 2 dalaa jiitu ci làmb, ñi muy àndal dañoo am moyen làmb. Wax laa lay wax, Siteu na ànd ak mag yi ko doon àndal, na déglu mag yi mu daan déglu, na bëree ni mu daan bëree, waaye tey bëre bi day ute. Mbokk yi, ci kanam tuuti dinaa ñëwaat ak yéen. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, du ma ko fàtte, dama koy sant di ko gërëm, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm sam papa Lambalok bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa réew mi ak waa diaspora. Jërë ngeen jëf. Sëñ Fallou Listixaar, sëñ Fallou Listixaar kooku sama nit la. Sëñ Fallou Listixaar nit ku baax la, borom Thiès. Sëñ Fallou Listixaar, gërëm naa la, sant naa la, jërëjëf.